Ñu téye rek ci débat wu élection du fi amee, dañuy recours nangam ak nangam. Débat boobu dafa war a changer.
Ah, kon na gars yi préparé. Mais moom, ci wàllum reddition des comptes, actuellement ñu si bëri jàpp na ni liy xew nii mooy la reddition des comptes. Ñu si bëri jàpp ni déedéet, lii bokkul, laalewul dara ak li nga xam nag moom moo di rapport yi nga xam ne actuellement moom moo fi am, mooy ñi nga xam ne jot na leen daal di teg loxo, ku ci mel ni Lat Diop, ku ci mel ni Bah Diakhaté, Ahmed Suzanne Camara ak ñeneen ak ñeneen. Loolu tey jii daanaka mën nañ ko génne si li xam moo di wàllum reddition des comptes. Démb dama gis benn texte bi nga xam ni le coordonnateur du forum daal di def, jëmale ko rek ci ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye, muy Birahim Seck. Dafa def benn tweet ci page am, def la trajectoire prise par l'initiative de reddition des comptes n'est pas bonne. La justice a besoin de temps pour faire son travail et le faire bien, surtout en matière de criminalité économique et financière. La partialité neutralise la reddition des comptes. Loolu mooy texte bi nga xam ni moom Birahim Seck daal na koy def nag démb ci page XM. Est-ce que tey jii trajectoire bi nga xam ni moom la justice bi jël dafa xaw jël part ci li nga xam nag mooy wàllum reddition des comptes?
Lan si?
Actuellement justice bi ni muy doxalee nii, comme moom nu mu ko junjee, jàpp na ne ni muy doxee nii nekkul ci li nga xam nag moo di yoon bu baax. Tey jii justice dafa soxla li nga xam ne nag moo di temps pour mën jaarale liggéeyam ci yoon, waaye aussi dafa war tëddee li nga xam ne nag moom moo di njaaxaanaay, maanaam mu neutre ci li nga xam nag moo di ci les dossiers. Est-ce que tey jii liy xew ci wàllum reddition des comptes mën na joxoñ baaraam tuuma que ni carrément justice bi tëddeewul li nga xam ne nag moo di njaaxaanaay?
Waaw, xam nga si la dañuy dellu si ay yenn faits yu fi jot a am. Suñu la nee justice tëddeewul njaaxaanaay, dañuy am des éléments yoo xam ne moom la ñuy teg ci table. Da nga naan diw mi kat dañ koo teg loxo ci loo xam ne deful dara, wala amut preuve boo xam ne ci lañ ko war a mën a tegee loxo. Parce que tey justice bu tëddee njaaxaanaay, mais tey ñu mettre en place un parquet financier boo xam ne liggéeyam loolu la. Il gère cela. Xam nga tey pour man waruñu sax yóbbu ci débat boobu noonu, mooy ay ndax justice tëddee na njaaxaanaay wala tëddeewul njaaxaanaay. Ñëpp comprendre nañ ne li may wax léegi léegi, et d'ailleurs bu état des lieux bi amee ba noppi, nit ñi dinañ ko gën a xam. Mooy ñun ñëpp xam nañ ne réewub Sénégal, yow naka nga mën comprendre dans ce pays de 2012 à 2024 amul kenn ku président Macky Sall musa weñ loo xam ne ko yow yaa lubal alalu Sénégal, tëj ko ci kaso bi. Wala ñu ne diw dénkoon nañ ko, muy DG, muy ministre, muy keneen ak keneen koo xam ne mës na am problème, ñu ne kii APR la bokk wala président Macky Sall la àndal, dafa am jafe-jafe parce que wàllu ak wàllu yoon, parce que dafa lubal xaalis. Mës sa am. C'est impossible, loolu mënut a nekk. Donc mënuñu nekk ci réew boo xamante ne nii rapport yi nekk fi tege, sénégalais yi gis ko. Sénégalais yi gis des rapports yu fi nekk teg. Président bi fi nekkoon jël cooncoom ne moo ko teg ci rapport yi, kenn du ko lijjanti. Waaw, mais ñu bëgg a lijjanti mbir moom, ñu bëgg fi indi un débat wu non justice dafa war a tëddee. Lan mooy justice bu tëddee njaaxaanaay? Ay nit bu ñu lubalee alalu Sénégal, dañ leen di bàyyi ñu dem?
Déedéet.
Waaw, léegi lan la ñu bëgg? Qu'est-ce qu'il réclame? Xam nga tey boo nee diw dañ kaa teg injustice, da ngay wane lan moo tax ñu teg ko injustice. Li xew c'est très simple, mooy dafa am ñoo xam ne ñoo géré woon ay deniers publics ci biir réew mi. Ñu ne leen, et d'ailleurs xoolal enquête yi si la enquête yi fi jot a am, yu si bëri aveu la, aveu. Da ngay gis ñoo xam dañ koy jàpp indi ko wax. La dernière fois maa ngi lay wax waa jooju nga xam ne ñëw na, nee na moom dafa am problème xel moo tax mu doon sàcc xaalis bi. Tey liir naa ci suba, je pense journal bi Libération la. Muy indi beneen situation bu xoromu. Mooy ñoo xam ne dañ doon dóor xaalis bu bëri. Et pour man ça donne raison ñi wax ne reddition des comptes dafa war a am. Donc ñoom am na yu si bëri ñoo xam ne bu ñu leen jàppee dañuy avouer que ñoom ñoo sàcc xaalis bi. Kii nag daf laa ne noo man nangam kese laa sàcc, kii naa la noo man dama am problème mu xel. Mais li ñu démantelé ci ay nit yoo xamante ne dañ doon nos ci alalu askan wi, kenn xamul nu mu toll. Donc yooyu dañ koy lijjanti. Waaw, léegi nag bu fekkee ne ci façon bi ñu koy defee da nga cee gis lenn loo xam ne nduru na jaay doole, da ngay wax lan moo nduru jaay doole. Mais li fi jot a xew mooy si la gars yi dem ak bërki dem, kenn daaw si convoqué kenn, dañ daan dem fekk leen seen kër yi xaaju guddi, jàpp leen, yóbbu leen. Mais actuellement on te convoque, nga ñëw, ñu mettre en place un parquet financier bu ko war a lijjanti. Sëñ bi nga ñëw ñu déglu la, am soit dañoo sukkandiku ci rapport wala da nga def lu flagrant. Ñu woo la ne la sëñ bi kat mbir mi lii lii, déglu la. Boo waxee lu ci ñaata yoon la nga fi dégg déglu nañ mu dem ñibbi. Waaw, ñu déglu la, bu fekkee li nga wax nag tey na xel, ñu ne la sëñ bi da ngay toog, ñu def enquête, ñu xool fan la mbir yi di mujjee. Et ñu si bëri sénégalais ci seen bopp xam nañ ne gars yi dañ doon luubal alalu Sénégal si laa. Loolu du sax lu nit ñi di am ay doute wala di poser ay questions. Xam nañ ne dañ doon luubal alalu Sénégal. Léegi nag fulla ak fayda mooy reddition des comptes boobu ñu def ko ci façon bu mu gën a sérieux wee. Donc jàpp ñi nga xam ne ni ñoom ñoo luubal alalu Sénégal, xool nuñ delloowee alal ji ci gaf ak réew mi. Mais mënuñu rek à chaque fois am ñoo xam ne dañuy owe ñi ne société civile la ñoo, ñi ay politiciens.
Soo nee reddition des comptes rek ñu commencé non non, ñu ngi lan mooy àq ak yelleef ak ay dañoo jaay doole. Lan mooy jaay doole? Léegi nit ko alal luubal alal réew, kenn waru kaa topp bokk. Loolu la ñu bëgg a wax. Nañu sérieux un peu.
Mais temps bi justice war am aussi, bu ko amul, day xaw a tee xel.
Ban
Ndax tey jii bu fekkee dañoo jël ab enquête jébbal ko li nga xam ne nag moom moo di yoon, mu def si 2 fan, 3 fan boucler enquête bi, loolu dafay xaw tee xel. Moom mi ngi ko ñuy sax naan ci wàllum crime économique ak financier, moom dañ si war ubbi li nga xam ne nag moo di ab enquête bu sérieux, bàyyi yoon mu def li nga xam ne nag moo liggéeyam tranquillement.
Waaw, mais kan moo wax ne enquête amul wala kan moo wax ne dañuy tëj enquête yi?
Non, moom temps bi lay wax ci wàllum timing bi.
Waaw, man je parle bien sûr de timing. Maanaam kan moo fi wax ne timing dañoo naj ñii ne leen nañ ko def ci benn fan ak 2 fan wala def leen ko ci benn weer? Mais luy soog a tàmbali la, kenn xamul fu muy mujjee, kenn waxul enquête bi bu mu jël temps. Est-ce que li ma la comprendre, li ma la ko expliquer? C'est-à-dire kan moo fi wax ne enquête bi dañ ko yemale ci benn fan ak 2 fan? Donc et puis bu ñu fàtte que dafa am si la li tax reddition des comptes yéex a am. Dafa am liggéey boo xam ne ñoom dañ ko doon def au préalable laataa ñuy tàmbali reddition des comptes bi. Parce que boo dégloo si waxu premier ministre, mi ngi lay wax ne la bëgguñu woon maanaam mbir mi nekk loo xam ne dañuy ñëw di ko làmbatu. Mais dañu bëggoon mu nekk des choses claires. Si la ñiy jàpp ni ñëw ñu leen rek di leen wax ay waxu di leen laaj ak nii de. Dañuy indi ay, moo tax ma ne la sànq ñu si bëri ay aveu lañ def. C'est parce que dafa am liggéey bu ñu def en amont boo xam ne suñ ko defee ba tegal loxo sa kanam, yow daf lay leen ne ñii say mbir lijjanti nañ ko ba noppi. Moo tax ngay gis koo xam ne dañ koy teg loxo benn fan, 2 fan, ñu boucler mbir mi, parce que dafa am un travail boo xam ne dañ koo def laataa ñu lay teg loxo. Mooy bu doon tey ji au début da nga ñëw rek ñu ne président Bassirou Diomaye falu na, ñu ne voilà, jàpp nañ diw téye. Su boobaa di nga toog fa di laajte, di dugg génn, xool lijjanti ay preuve ak yooyu. Mais dafa am liggéey boo xam ne gars yi dañ koo def, moo xam dajale rapport yi, dajale des éléments de preuve ba noppi. Dans le cadre de li nga xam ne moom moo di parquet financier boobu. Donc lu si bëri ñoom dañoo def liggéey boo xam ne daf leen di permettre tey. Mais et puis yu si bëri, mais rapport yi li ñu doon wax dafa am loo xam ne c'est des choses yu claires. Soxla woo di si enquête yu métti yi. Moo tax ma ne la léegi am na loo xam ne waxuma la kii enquête de sénégalais lambda bi sax boo ko laajee am na lu mu si xam. Donc loolu du laaj nag nga bëgg si nekk di enquête jëmale bërki démb, jëmale ginnaaw suba.
En tout cas loolu mooy jàngat bi Birahim Seck am jëmale ko rek
Ñoom man dama yaakaar ne xam nga suñu société civile bi ñoom.
Mais société civile bi, voilà, man foofu sax laa bëggoon.
Ils ont un problème.
Voilà, mooy seen taxawaay.
Xam nga lu problème bi c'est là. Ñun on a eu ce problème là. Gis nga bi ngay toog fii nii, président di def ay toj-toj. Président Macky Sall ngay toog di kaas, dañoo war a dem élection. Dañoo war a def lii, dañoo war a def lii, lu tax defuñu lii? Est-ce que xam nga ni c'est là man bi président Bassirou Diomaye Faye di soog a falo, man dama ne man est-ce que dinaa toogati plateau, parce que y avait plus rien à dire. C'est-à-dire yow démb ak bëkki démb injustice yi président Macky Sall doon def moom nga doon dénoncer. Waaw, boo demee ba benn instant ñu indi nguur gu bees mu war a liggéey, yow da ngay xëy suba tu n'as rien à dire. Da ngay toog rek di commenter des faits yoo xam ne moom moo xew. Loolu moom la société civile nekk di souffrir, mooy soo tàmmee xeex moo tax nga gis ñoom dañuy xeex ba amatul lu ñu xeex. Ñu créer xeex bu ñu xeex. Mooy yow force il faut que nga ñëw taxaw wane ne yow société civile nga et que da ngay défendre àq ak yelleefu doomu aadama. Léegi imagineel yow bu dee société civile nga nekk nga ne yow àq ak yelleefu doomu aadama. Léegi imagineel yow bu dee société civile nga nekk nga ne yow àq ak yelleefu doomu aadama ngay xeex. Yow soo toogee pendant 6 mois gisoo kenn kuñ salfaani ay àq ak ay yelleefam. Qu'est-ce que tu fais? Looy def? Da ngay toog benn place ne nemm. Mais loolu la gars yi mënul nag. Il faut que ñu jug, il faut que ñu kaas. Maanaam ñoom dañuy demander reddition des comptes. Mais bu reddition des comptes tàmbalee ñu génn ne non non, nañu arrêté li ñuy def, ñu ngi. C'est comme si loolu moo leen di alimenter wala loolu moom mooy tax ñoom ñu exister. Nañ leen bàyyi rek comme ñoom noonu lañ
Ndax gisoon nañ ko ci interdiction de sortie du territoire, ñu si bëri nekk si société civile génn nañu ñaaw lu baax baax lu ni mel.
Et pourtant C'était ces mêmes gens là ñoo doon wax ne lan la état bi di xaar ci reddition des comptes. Ñoom ñi ñëpp dañoo xëy di ko wax. Moom mii, est-ce que xam nga ne lu jëm ci dissolution wu au conseil beeg conseil économique, social et environnemental. Pourtant moom Birahim Seck taxaw na ba tàyyi ne non nañu, sachant que ñoom ils ont pas une majorité à l'Assemblée nationale. Mais taxaw na ne ñoom ñoo ko diggee woon ak askan wi nañ ko def. Waaw, mais ñoom gis nañ bañ ko bëggee def li ci xew. Donc c'est comme si ñoom xamu ni ma ko mën expliquer si laa gis ne koo xam ne activiste mooy sa métier. Comme sama genre copain ñoom Karim yi. Activiste bu nekkee sa métier, boo nee ba amoo loo xeex, da ngay créer combat boo xeex. Parce que sinon dootoo exister, da ngay toog di xoole. Man dama jàpp ne société civile bi ñoom loolu lañ nekk di def, mooy bu fekkee ne yow da ngay ne yow da ngay sàmm ay àq ak ay yelleef. Mais soo demee ba toog mu leer la ne yow ñii kat c'est des gens yoo xam ne dañoo luubal alalu réew mi, ñu war leen a topp.
Yow mu leer la ne si façon bi ñu leen di toppee amul dara loo xam ne lu irrégulier la wala loo xam ne war nga ko see mën a ñaawlu. Mais finalement saa waay da ngay créer ay situation yoo xam ne nii existé wul quoi. Li fi xew ñu peut-être nañ seen bët. Sénégal am nañ courage boo xam ne suñu gisoon jaay doole dinañ wax ne lii jaay doole la. Mais nag façon bi nga xam ne nii moom la reddition des comptes mën a amee moom, dama jàpp ne noonu la ko Sénégalais yi bëggee te mi ngi tegu ci yoon.
Exactement. Momo, démb Madiambal Diagne dafa def sortie. Moom candidat la bëgg a nekk ci élection yi. Amadou Ba neen da koy investir. Xamaguñu nag liste.